ومقالكم إني أجاهد صادق، إني لوجه الله جل أجاهد، إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاهد، إني له عبد خديم للنبي وهو المقدم والشفيع الشاهد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Alxadimiya, tey ci seen émission bi ñu tuddee Man Bahul Ulum. Tey jii nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moo di Serigne Ass Diakhaté, di jàngalekat bu mag, di yarkat bu mag boo xamante ni moo nekk fii ci jumaay Touba, nekk fi diir bu yàgg boo xamante ni dañuy wax ne ñiy liggéey fii ci dëkk bi wala lu fi waaye di yëngalu, li fi sëriñ bi wane ci résultat néew na ku ko fi wane. Néew na lool nga taseeg borom xam-xam ne ko foo jànge, faaw mu tudd la Sëriñ As mi. Kon ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla may ko fan wu gudd lool ak wér, di ko siyaare bu baax a baax. Looloo tax nag ñu dikk fii, bëggoon a xam Sëriñ As mi kañ la tàmbalee jàngale ci jumaa ji ak njàngale mi bi mu ko tàmbalee ba léegi, yan taxawaay, yan kii la ci waneegun yoo xamante ni danañ ko mën a fàttaliku, ak ban soññe lay jëmale ci wàllu xam-xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man day bég naa lool ci waxtaan ak ñu demee yéen ngeen di saa bokk taalibe, ndax man taalibe bi Sëñ Touba laa. Waaye li gën a wér moo di Sëñ Touba daf maa dogale ci bala maa ma daata dugg àddina di doxal sa àddina, mu def ma ci boppam. Ndax Sëriñ Fadulu mi ngi inauguré jumaa ji 63, 7 juin 63, juin, juillet, août, septembre, octobre la ma woo. Bisu ajjuma la ma woo, ku Ahmad Jaw Touré la yónni woon ci man, moo ma fekk ci sàppesam kaay wuyu sëñ bi. Ma dikk, mu ne ma Sëñ Tuubaa daa ñaan dëkk bi muy dëkkub xam-xam, Yàlla nangul ko ko, nu wutal ko ci jumaa ji fañ koy defee, noppi na. Mu bëgg na yow ngay jëmmi ñaan ga. Li tax ku jàng xam loolu la. Yow nu bëgg yow ngay jëmmi ñaan ga. Kon nag dama bëgg nga liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu. Sant naa la nag nga dem sa baay sëñ am satu ne ko maa la sant lii, xam na ne bu demee da njafal gi day gën a jàpp. Mu dikkee ma wax ko sëñ am satu ko sëñ Fallu de damaa woon ne daa bëgg ma jàngale ci jumaa ji, dafa jooy, ronxoo ji génn. Mu ne yëm naa Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daa am yoo xam ne yii dama ko féetale woon may jàngale xam-xam ak a def yëpp, te loola léegi mu xat nag ba mënu koo booleeg yi nga xam ne dafay tax ci boppam di ma ko def lool. Mu ne kon yooyu mën nga ko fa bàyyi, ndax lii gisuma ko ko mën, te lee am na ñeneen ñu ko mën. Ma ñaanoon nag ci Yàlla, Yàlla may ma ku bàyyi ko ci sa ndigg di jëmmi service ba ma joxoon, mu boole ko. Kon nag boo juddoo doomi Sëñ Tuubaa wala di la jàngale loo, kon sama ñaana nangu. Kon nag na nga fa nekk di jàngale te liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Fallu tax, bu ma tax man mii te nga xam ne bëgg ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci boppam boo nekkee ci bëggam moo lay matalal lépp. Kon nag boo moo tax Sëñ Fallu ba moo ne yaay jëmmi ñaan gi, man maa tudd jàngu bi Daarul Maarif al Islamiya. Ginnaaw nee na maay jëmmi ñaan gi, ma ne fii mooy këru xamukaay bi ci lislaam, waaye bëgg xam ci lislaam boo dikkee danga ko xam. Man maa ko tudd noonu, te am naa fi lu mat 7 weer yu ma sëkk yoo xam ne dama dul ñemee jàngale, di yóbbu dictionnaire yi defante naa gàgg yu demoon jàngale fa 7 weer gëgguma, ma dellu si waat dictionnaire yi ci kër gi, nga xam ne samay dem sama jëmm rek la ci nekk. Noonu laay def ba nga xam ne li ëpp ci nag nangu ñaan gi mooy ku jàng ku nekk, ku jàng ci man ko da ngay tari, ndax loolu laay def, ndax dama ne xam-xam ci dënn lay nekk, riste bi ci boppam ak gàggantiku la. Boo nekkee ci mbedd mi tey, boroom xam-xam buñ la laajee mën ngaa dal taxu tontu, waaye ma dem ci kër ga seete ko, kon dangaa fer ijji rek di gàggantiku ji. Loolu moo tax gone yi yëpp nag moom Saliou meeg ñooñu ñëpp dañoo teppatiku dara, ma leen a forcé ñuy tari. Loolu moo tax xam ngi yaatu, nangu ñaan gi mu ngi gën a feeñ foofu.
Kon nag lu gën a wér moo de su taalibe Sëñ Tuubaa laa bu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo. Liggéey bi ci boppam maa ngi ko doon liggéey, daanaa loru, daanaa kii yow fa, waaye léegi nag Sëñ Tuubaa mi ngi may fekk ci sa kër di ma fajal saay soxla ba lépp loo xamee ne ci boppam maa ngi koy am. Nit ay dikk, daf may neexal kay, daf may neexal kay soo ko def. Yow taalibe Sëñ Souhaïbou nga. Gis nga sëñ Seck bi ma defee invité d'honneur. Ah, ak li ci dikk lépp ci alal kenn xamul nu mu toll. Tabax bii nga gis ñu ne ko tabax te àggagul, kenn ma koy tabaxal boobu bëgg maa jox ceeb ji. Tey daf ma ne damaa toog waxuma dara, mu ginnaaw waxuma dara naan te ma bëgg ma di la liggéeyal, damaa bëggoon lii ma yëkkati ko mu nekk étage ndax kër gi gën a am ay dal. Ku fa dikk da ngay fen damaa bari xaalis te uma dara.
Ñi jàng ñi nga daan jàngal daanan fay dara wala ñuy joxe àllar?
Duñ ma fay dara, duma laaj kenn dara. Nee naa leen seenu poy kii ne di leen dikk heure di tare, lu ma laaj ñu tontu ko, loolu mooy poy gi. Yaakaaruma ci yéen dara ba fi ñu toll, loolu laay wax.
Da ngaa taamoon téere yoo fay jàngale ni wala téere bu nit indi rek?
Sëñ Fallu dafa ne yaay jëmmi ñaan gi, moo tax man lu waaye andi ma jàngal la ko. Bu dee jógee ndeyjoor, lu jógee ana ba ban fànn bu ma doon rek, boo andi ma jàngal la ko. Boo xasee toog foofu kay naan su ma nekkee ci mbedd mi nitu simple laa, waaye su ma toogee di jàngale kay moom xam-xam yi dafay wër, baatin la waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi dem nii di jàngale ji wala léegi dañ la ci aw nag fi mu toll?
Nanguma ko ci aw. Saliou mi ngi jàngale ak magam ak rakkam yëpp, waaye seen bopp la ñuy defal te man naa li ma man nag, kon naa koy def rek ba ma ngay tële. Sama wataa ngi nii de, dama ko joxoon addiya, war wata ba ci buntu jumaa ja, nga soox dem fi ngay jàngale, jàngale dellu si waat. Kooku mayan la moo loolu mayan duma ko mën. Daanaa dem di jàngale yi, du ma am dépasse. Seeni yaay ñoom ñii mooy gën a da ngay dem di jàngale ñaare, ah joxe ko dépasse, mu ne bu leen ma fontoo. Kër bu ñu koy wax dépasse a koy waral. Kuy génn këram te joxewul dépasse ko amul, seet leen lu ngeen def. Jox na moom nangam, génne nañ ci dépasse li ci des ngeen mën a wax mu kooku Sëñ Tuubaa ko yebal. Waaye dama daal di tukki, waaye du ma am dara. Léegi kay tukki moom du ma ko defati, te ñi may joxe du jaayeen ko ma bëgg a jox ma nangu, danga may neexal baa xam ne yow mi sa alal war naa tàbbi ci man, ndax bu ma ci jaamoo Yàlla lu ma la ñaanal mu nangu. Kon nag du ma doon bëgg alal yu addina yi nga xamee ne dañ ciy def ay njuuj njaaj di wane sa bopp ak yooyu sax.
Léegi foofu ku fay dikk, ban téere ngay njëkkee dal moom yow nga fay jàngale, téere booy tàmbalee ku fa njëkk?
Li gën a wér nag moo de moom Axdari yi daa am barke ba nga xam ne moom boo dee jàng te jàngagul dara moom laay njëkk a jàngal. Waaye nag Axdari yi it li muy am barke, Jawharu Nafis moo ko firi. Kon nag boo duggee ci Axdari yi tekk Jawharu Nafis mu àll si Sëñ Tuubaa taalif, moom laay njëkk a jàngale ba soog a wëlbatiku di jàngale yi ci des. Ndax lu mën a doon rek, Sëñ Tuubaa mooy suñu sëriñ te li moo seet suñuy xel lam attan bu teg na ko. Kon nag léegi lu mu wax danañ ko xam. Kon nag duñu bëgg a jàngale yeneen yu dul yooyu, waaye nag lépp laa jàngale. Xasriya bi sax dama koy jàngale. Amoon naa fi jamono yoo xam ne ñetti at la yoo xam ne damay fii kër Sëñ Xadim gi nekk, booba nekku fi ku ñuy wax Cheikh Ndiaye, muy jaay ba ñaa ko Cheikh Ndiaye ban teel Sëñ Basiiru ak ñoo def ay compagnie, ñu fexe ba liggéeyal ma fa fu ma jàngalee guddi, ñu di ma fay, ndax duma amul lenn lu ma jëlee ci sëriñ si. Man léegi alal sëriñ si xuma ko. Bu ko defee nag loolee ñu may jox nag muy école guddi la ma ci jëlee, daanaka ci laa daa def ay dépenses ak yu demee noonu. Bu ko defee li demee noonu, loolu moo tax li nga xamee ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bi nag moo tax du ma ca fayu kenn, du ma ca fayu kenn. Ku ma jox million ma nangu, waaye du ma laaj kenn dara waaw.
Mën na noo xam sëñ As ndax lam fa jàngalee gun xaw naa xam xayma ba mat na junniy nit wala ñu fa génne?
Kenn xamul nu mu toll, xanaa ñu goree ñu goree di. Waaye fi mu toll man boo jàng du ma la nangoo xam, ndax xam nga ab sëriñ boo ko nuyu waalee xaalis mu xam la. Ginnaaw doo ma jox xaalis nag. Boo demee boo goree am xaalis di ma siyaare si ne man yaa ma daa jàngal, baax na. Soo ko defee it liggéey addiyee Sëñ Tuubaa rek la woon. Moo tax ni ñu baree kenn xamu ko. Léeg-léeg nga gis ko ne ñoxeet dikkan si bi dama lay sant ndax man yaa ma daa jàngal, ma ne ko yaay kan, mu ne nangam ak nangam. Waaw, am na ci nag ñu gore ko demee ne Maam Mor mu Sëñ Fallu Ak ñu demee noonu, ñoo ñoom gore nañ gore koo xam ne gii maanaam masal téere bu jébbalu ci man te am la muy def ci kër gi mi mu koy defal ak ñu demee noonu, waaye bëriwuñ.
Kon xanaa laaj bu mujj bi rek, sëñ As, bari na ñooy taseel fii, koo taseel ñaare ñett mu ne la ci moom yow la jànge. Bu lan laaj sëñ As fan la kiyee moom, fan la jànge?
Man alxuraan sëñ Cheikh Jaxate sama mag moo ma ko jàngal. Gannaaw bi ma ko jàngalee nag, maanaam masalan ba mu ubbiku, kuñ ne xam na tam na ci dëkk bi, ma di ci jàng. Sëñ Bousso Ilimaan mi nga xam ne daana jiitu jumaay Tuubaa, kooku ci boppam sama nijaay la, waaye daanaka moo gën a xiirtal sëñ Fallu ci may jàngale ci jumaa ji, ndax da ko moom moo njëkk a jàngale fa 2 weer, ne ko looy sant sant ko mag du sotti de, lu gone yor moo sotti de. Te gis naa fi gone goo xam ne bi gii boo fexee ba muy jàngale ci jumaa ji dana sax de. El Hadj Jaxate la tudd, te jàngal naa ko lu bari, te mun li ma ko jàngaloon sax su ma gagee ci moom laay gàggante ko. Ah, Cheikh Sey Ilimaan Daaru Xuddoos moom mujj a jàngal. Ku ñuy wax Moxtaar Bousso ci bopp di nijaay ci man moo ma jàngal njàngaleem jamono ji. Moo tax ma doon jàngale njàngaleem guddi wala yu demee noonu. Journaliste la doon tool naa di wax taw journaliste la. 1977, 67 bi nga xamee ne xeexu Moyen-Orient bi am na. Bi ñu maa ngi def tuddoon benn journal boo xam ne maa ngi ko tuddi woon Asarqul Awsat. 8 paas lay doon, midi lay, 1 heure lay génn. Te booba ci boppam arab laa koy def, yëfaan yooyu mel ne ku génnee ci biti réew yi, te ba noonu la nga def. Ousseynou Seck jamono mooy wax ci rajo Dakar. Li muy wax sax damay wax xibaar local yi xew ci réew mi. Ousseynou Seck la wax ne ma traduire ko arab, nga xam ne boo jëlee sans journal daal di xam ne xew ci réew mi. Loolu nag du dara ci man. Sëñ Tuubaa mi bëggoon la génn rek, li ñuy wax ilham, lu ma yekkee walla waaw.
Kon xam naa ñu bàyyi ñu ànd ak sëñ Saliou dem ci suuf rek, bu ko defee mu wax nu daara ji, programme beeg tëral beeg. Li nga xam ne ni la
li ci mat a xam na, xam na ko. Te it ginnaaw noonu naa ko taalibe sunu doom la. Bul ko nëbbu. Defe naa loolu laa ko waxoon keroog ba nga ñëwee. Ne bu dul woon loolee am na yii yoo xam ne dañ leen koy doxeñ. Ndax am nay mbóot yoo xam ne yii xam na ko waaye du ko ñemee wax. Am na mbóot yi ma xam sax ci sa sëriñ te du ma ko wax. Ak sëriñ ñeneen nit. Waaw. Ba ma la yéenee ma wax la ko de.
Jërëjëf, waaw.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant équipe bu rajo bi, télévision bi ñëw ci nun, ndax nun kenn ko bokk ci télé bi Sëñ Tuubaa lañ mu doon liggéeyloo. Buñ demee ba ràññeelu ba ñëwee nit ci nun dinu laaj, damay xam ne Sëñ Tuubaa moo leen yebal si. Kon nag Yàlla na Yàlla def tawféex ba seen rajo bi gën a barkeel, li ngeen ci wax ñu gën koo gëm, te loolee nay doon dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal. Lii moom dañuy wax ne lu nu xaw a jomb la sax. Wax dëgg Yàlla, ndax ku toll ni yow ak fi nga toll ci liggéey bi, te xam na ne Yàlla rek a tax nga koy def, bëggoo sax kenn ku ko xam, ndax ki lay liggéey loo xam na la, xam nga ko. La sëñ bi waxoon rek, sëñ Amsatu waxoon ne la na sëñ Tuubaa tax rek, loola moom jàpp naa ne ñëpp la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi te wéral ko barke borom Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon tey ñu ñëwoon fii, ñu ngi wàcc ci suuf nag ànd ak Serigne Saliou Mbacke Saliou Jaxate.
Samay doom ko ci njëkk gis rek loo ko laaj xam na ko.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu sant bu baax ba ñu wàcc ci suuf nag ànd ak sëñ Saliou. Bu ko defee moom mooy àggale waxtaan wi incha allah rabbi, di doomam mu jox ko ndigal ngir ñu am jataay bi. Kon ñu ngi wàcc ci suuf incha allah rabbi, àggale ak sëñ Saliou.
إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاهد.